Youssou Diop moo wuutu Atou Diagne ci bopp daayira Hizbut Tarqiyyah. Jaar jaanam ana mooy kan? Moom nga xam ne nag 1982 la duggoon ci daayira bi. Boobee ba léegi nag mu ànd kook ñoom, ña ngay tudd daayira étudiant murit. Boobee jàng na comptabilité, jàng na itam xarala yu bees yi, bokkoon fi itam ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tekkeewloo woon mbindum Sëñ Touba, ñu jële ko ci arab yóbbu ko ci français. Marema Diop.
Cofeel, gëm-gëm ak mbëggeel gu mat sëkk foo seene Youssou Diop muy tafu ci nataalam. Lu ni mel tax ñu mën ko woowee Murit Sadix, xàmmeel gu kenn dul natable. Waaye nag du liggéeyub léegi, lu mu yàgg nas la. Ci atum 1982 ci la bokk ci daayira des étudiants mourides. Ca wet ga mu ngi doon jàng comptabilité ci lycée technique de la Fosse. Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji moom la ñu samp mu jiite Hizbut Tarqiyyah, mu ngi juddu ci atum 1963 ci Rufisque. Foofee sax fa la jànge école primaire am laata muy def secondaire am ci lycée Lamine Gueye. Ci atum nag 1995 ca la dëddu lépp, bàyyi ko Ndakaaru Njaay, ñëw sanc fii ci diwaan bu Touba, jël àddinaam daal di koy jagleel liggéeyal Serigne Touba Xaadimul Rasuul. Mu jàng lii di majalis, am xam-xam bu baax a baax ci lépp loo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasuul bind na ko. Lu nu mel sax moo tax ñetteelu xalif général des Mourides Serigne Abdou Lahad Mbacké boole woon ko ak Serigne Sam Mbacké ngir ñu dem ca diwaanu Maroc ci 1989 ngir ñu firi lépp loo xam ne bindu Serigne Touba la ci nasaraan. Yamul foofu, Youssou Diop am na xam-xam bu am solo ci wàllum technologie, mën na ko bu baax a baax. Lu ni mel sax moo tax am na ci pàcc bu rëy ci daayira bi nga xam ne moom lay jiite jamono ji. Waaye nag lépp loo xam ne liggéey la ak lu muy nas wala lu muy nocci, mu ngi koy def ci ginnaaw kii di Serigne Atou Diagne mi nga xam ne moom moo fi dëddu. Youssou Diop mi nga xam ne jamono ji mooy personne morale bu Hizbut Tarqiyyah, mu ngi sanc ci biir quartier général bu Hizbut Tarqiyyah ak ñetti soxnaam ak njaboot.